Ma indi loo xamante ni dama koy indi ci kàllaama Kocc Barma. Ginnaaw bu ñu santee gouvernement scolaire bi nga xamante ni ñu nuyu ñëpp comme ni ñu leen nuyoo woon ci français, nuyoo boobu àgg na ci wolof, nuyu nañu ñi fi teew ñëpp. Ñu sant gouvernement scolaire bi nga xamante ni ñoom ñoo am yéene ba jël seen bis bi duppee ma ko, may doomu dëkk bi. Loolu ma leen ci sant. Loolu rek day wane ni ci dëkk bi lañu dëkk, waaye day jox ngeen ñu cër. Loolu day wan ni rek jëmm ju ñàkk solo lañ, waaye war nañ ci dollu luñ ci doon góorgóorlu, ñu gën cee góorgóorlu. Yéen nag, gouvernement scolaire, ku ci nekk xam na ni seen professeurs yi ñu ngi leen di jàngal ci biir classe yi, mais gouvernement scolaire dafa nekk benn formation boo nga xamante ni ki indi turu gouvernement scolaire dafa xam li tax mu indi ko. Ay ministre lañ ciy toftal. Yaakaar naa ni di nga fa jànge leadership, di nga fa jànge communication, di nga fa jànge lu bëri lu bëri. Tey jii kii di seen maire mooy monsieur le Bara Ndiaye, amagul 40 ans, ci loolu la jaar. Kon classe yi dëgg la, waaye am na beneen formation boo nga xamante ni mooy mottali place yi, ngeen boole ko lépp di jag. Parce que su ñuy wax rek suñu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Abdoul Ahad da doon wax naan xel mu rëy ak fit wu rëy da nga koy boole di jëf lépp leer. Kon da ngeen di jàng ci classe yi, di jàng ci gouvernement scolaire bi, su ngeen ci amee xam-xam ngeen di jëf lépp leer. Ginnaaw su ñu jógee foofu tamit, ñu ngi leen di wax ni leen jàng yombul, dafa jafe, dafa laaj ay sacrifice.
Madame Mbaye, bàyyi leen ñu, dañuy ñibbi léegi, moo tax dañuy ñibbi.
Di nga mar, Di nga am lu la metti, waaye
Waaw. Dañoo am programme, dañoo yeewoo sànq, dañuy ñibbi, dañuy ñibbi, dafa sori, ñu bay leen ñu kii, après du yàgg.
Ñoom dañ xaar añ, dañ def ndànk.
Waaw, du yàgg, dañuy kii, après ñu dem, ñu dañuy dem.
Mais léegi kan ma lan mooy affaire bi?
Jariñ saw askan.
Xam nga ñoom Ñu àggale, ñoom ñun dañuy àggale seen kii pare.
Loolu da ngeen ko bàyyi.
Ñoom nee dañuy ñibbi.
Mais ñoom
dafa jógee, dafa sori.
Commandé wu Commandé, ñoom dañuy xaar ñu ko mënul ñu dem.
bi yëpp laay wax. Dafa jafe ci réew mi ca Méouane am ko, muy ressources humaines de qualité, muy doomu aadama yow nga xamante ni fu ñu dem lu ñuy def dañ leen ca boole, dañ leen ca jiital, dañ leen ca laaj seen xalaat. Loolu seen kàllaama gu màcc rek moom moo leen ko may, ak xam-xam moo leen ko may. Kon am na lu ñeneen ñi ñàkk, Méouane am na ko, ca loolu dañoo bëgg incha Allah ngeen yokk ko ba bu ëllëgee fii ñu toog am maire man fee génn, am ministre man fee génn, ab président de la république man fee génn. Loolu ñu ngi leen ciy ñaax ngeen góorlu ci bu baax bu baax a baax a baax. Suñu jógee foofu nag, dañuy sant waa dëkk bi yëpp, sant ñi ñu àndal ñëpp, sant mbokk yi yëpp, sant ñi nga xamante ni ñooñu meññ ci wàllu deret ci ñu gën ñee jige, muy ñetti famille yi nga xamante ni ñoom ñooñu séq. Dañu leen di sant, di leen delloo njukkal, parce que suñu taxawee fii tey di wax, famille yooyu ñooñu meññ ba ñu mën a taxaw di wax. Ñu ciy jiital famille bi suñu waajur bokk, muy famille Njuuseen, di ci teg famille bi suñu yaay bokk, muy famille Mbayeen, di ci teg beneen famille bi suñu yaay bokk, muy famille sëñ Maam Mor Diouf Jatti. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñu ngi sant tamit professeurs yi, enseignants yi, élèves yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaye ci biir sant googu dañu ciy sant ay kilifa diine, ku ñuy wax Maam Sidi Kunta. Ci suba 9 heures moo ma yee, la ñëw sama kër, ànd ak man bis bi, bokk ko ak man. Moom amel nañ ko cant, cant gi amul fu mu yem. Mënoon na ni kilifa diine laa rek, mën naa toog ca dëkk ba, waaye dafa ñëw ànd ak ñun. Ñuy sant ko nga xamante ni dañu koy sant en tant que kilifa diine, waaye mën nañu wax leneen ci moom, muy Serigne Massamba Dia. Ndax Serigne Massamba Dia dama ko jàppe kilifa diine. Barki démb bi ñu déggantee mu waran fi ñëw dimanche, mun ma samedi laay ñëw pour teewee bis bi, waaye da nga maa jàppe kilifa diine, waaye man ak yow ñoo bokk ndey, cëru mag laa lay jox. Kon Serigne Massamba, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di la delloo njukkal. Di sant ki nga xamante ni mooy monsieur Manar Diop, mi ngi wan ci mbooloo mi. Monsieur Manar Diop modèle la. Tey suñu dee taxaw di am engagement ci développement, di am engagement ci Méouane, di am engagement ci vision, di am engagement ci développement, kooku bokk na ci suñuy inspirateur. Ca dama ko yëgal bis bi, nam ma ko waxe woon noonu la ko defee. Mu ni ma su bis bi jotee dinaa teel a ñëw sa kër, ànd ak yow ñu dem ca mbooloo ma. Te ba bis bi ñëwee noonu la ko defee, ñëw sama kër, ànd ak man ñëw ci mbooloo mi. Am na lu ñu fi doon inauguré le 24 mai bële passé, Muy le centre de lecture et d'animation culturelle. Monsieur Manar Diop moom def na ci jéego yu rëy. Moom la ñu fi njëkk a yóbbu France, may ko bourse, defal ko ci formation, mu géré woon CLAC bi mucc ayib. Ba ñu ngi ciy waxtaan, xam naa temps yi moom luy jëmmal CLAC bi di ko doxal rek ci la nekk. Xam naa ne ñu ngi woon ci mbooloo mi, jóg na, waaye ñu ngi koy delloo njukkal. Ñu taxaw foofu tuuti ci CLAC bi. CLAC boobu, ku ci nekk xam na ni lecture amal na solo, waaye léegi téléphone yi ak yu bëri nit ñi dañu ko sabantal. Ñu leen di invité pour animation CLAC bi, dundal CLAC bi, parce que fee ci biir CLAC bi, képp ku fa dugg, livre ya fa nekk, soo demee université, feneen foo dem doo ko gis. Kon nag ñu ngi ñaan principal, enseignants yi, professeurs yi ak ñëpp, ñu ngi leen di ñaan ngeen organiser wu ba mën a doxal loolu nga xamante ni moo di animation CLAC boobu. Ñu ngi leen di ñaan na ci jëpp jàpp. Am na nag koo nga xamante ni faw ñu beral ko loxo. Kooku ñu beral loxo mooy kan? Mooy monsieur le maire de la commune de Méouane, Bara Ndiaye. Li tax ñu koy beral loxo, commandant Serigne dafa waxan commandant Diéry ni ko bis boo amee bis di nga xam ni maa la gënal sa simisu njiit laay. Bis bi ma amee bis, moom ñëw na teew fekk si ma, ma ànd ak samay mbokk. Loolu la ñuy àndeeg nit, loolu la ñuy naweeg nit. Kon merci monsieur le maire de la commune de Méouane, Bara Ndiaye. Suñu ñëwaatee ci moom, am na lu ñu waxoon léegi, dañu koy wax ci wolof ba mu gën a leer. Muy lycée bii, bi ñu demee ba war koo miire, dañ noon waa GCO na maire bi defar ay projet jébbal leen. Man ñu doon bind projet yi ci laa bokk. Projet yi numéro 1 mooy clôture CEM de Méouane, ñu jébbal ko GCO, GCO miire ko. Kon ay la yéwén, képp koo nga xamante ni danga naan miir bii ku ko fi def, ku ko fi def, wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ne moo def projet kay laaj projet ni ko jox ma projet, mu jox ko projet mu miire. Waaye ka joxe projet bu joxewul projet, miire du am. Waay loolu leerul. Beneen bi ci topp, le 20 bi nga xam ni moo passé, le 20 octobre 2020, monsieur le maire dafa demoon ci xaritam le ministre Mamadou Talla pour ni ko dama bëgg fële ca Méouane ñu ubbi fa classe seconde, ñu entamé pour ñu am lycée. Ca début ba sax Mamadou Tall noonu na ko condition ya am Méouane, Méouane mënagul a am lycée. Waaye mu xamal ko ni monsieur le ministre, du ma fi jóge mukk ci yóbbuwuma Méouane ab lycée. Ba mu tolloo foofu, ma woote fii ci CM bi, jotuma principal, ma jot benn surveillant Cheikh Diop. Les éléments techniques yi nga xamante ni moom lañu soxla woon, moom moo ñu ko jox. Bi mu ñu ko joxee, ñu jël ko dugal ko ca lañ doon bind. Ba tey ouverture classe boobu ñu am ko nañu ko bëggee woon. Waaye monsieur le maire yamul foofu, dafa am ay fonds yoo nga xamante ni moom la ñuy wax ay fonds PACASEN. Ci biir fonds PACASEN yooyu, monsieur le maire bi muy inscrire ay projet am, mu inscrire ci un lycée flambant neuf, clé à main, ici à Méouane. Kon ameel nañ ko njukkal, ameel nañ ko njukkal. Beneen bi nag, suñu yaakaar tey ak ëllëg, mu Cheikh Abdoul Ahad, daf doon wax naan mana mana jërul di wax, mana mana man la jërul di wax, fexeel ba ku jaxasoog yow rek mu doon di yow. Waaye mana mana wala man la man la jërul di wax, fexeel ba ku jaxasoog yow rek mu bëgg di yow. Kon loolu nañu ci bàyyi xel bu baax, ñu góorgóorlu. Ñoo ngi dellu di santaat suñu famille, di santaat ñi nga xamante ni ñoom ñëpp lu ñu doon def bàyyi nañ ko, parce que tey bis bii bu taaroo nii ba àgg fii, ñun kese mënuñu lépp, ñëpp ñoo ci jàpp. Di beral nag ak cant ñi nga xamante ni ñooy njabootu Cheikh Abdoulaye Lahat. Jox naa leen sama lépp, ñu téyel ma sama lépp, taxaw sama ginnaaw, taxaw sama kanam, taxaw sama càmmeñ, taxaw sama ndijoor. Kon man su ma amee lu may tiit wala su ma amee lu may ragal, kon doonatuma ko. Léegi rek bi ñuy ñëw ci suba, ngeen war leen ni ñoom ñooy samay kilifa, waaye am nañ cofeel ci sama jëmm ji, am nañ yëg ci sama jëmm ji. Bi ñu nekkee ci armée li ci suba rek, am na kenn ci njaboot Cheikh Abdoulaye Lahat fu mu deman di fa dox pour tali Méouane bi, la mu fa jëlee ca biir armée yi la ma woo ni ma maa ngi doon dox pour tali Méouane bi day, lii laa fa jëlee. Boo nu mu gën a gaawee, boo ñëwee Dakar na nga ñëw ñu ànd fa ma doon doxee. Kon aw ma ñu dul ñooñu, di leen sant, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, bis bi lu ma ci def Xeeb naa ko parce que man xaw ma lu dul lii. Éducation laa xam, mouvement associatif laa xam, ci laa juddu, ci laa namp. Kon nag man seen outil laa, man ngeen ma jëfandikoo lépp foo leen ma soxlaa, muy guddi, muy bëccëg, muy naaj, bu leen hésité, man ngeen a ñëw ngeen jëfandikoo ma ni ngeen ma soxlaa, parce que Méouane moo ñu ñor, commune bi moo ñu ñor, te bu ñu noppee ñor ñu dem toog suñu kër. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Des applaudissements. Clap your hands. All of you, clap your hands.
Merci DJ mi ko accompagné avec cette chanson d'Akon. Xam nga Akon véritable référence la, ndax dafa nekk artiste di ko.
Des applaudissements à Madame Diouf. C'est magnifique ça.
Alors.